Alxames 19 ci weeru mai ci atum 2022. Mbokku téléspectateurs yi safoote ànd ak ñun ci ITV, yegg leen ak jàmm ci seen bloc d'information La Totale. Fan yi yëpp nag, mbokk yi, sénégalais yëpp seen xel ci ñaari mbir la nekk. Benn bi xam ne ñëpp dañ ciy toog te ci wax ak waxaat te ci xeex ci réseaux sociaux yi, mu jëm ci mbirum Idrissa Gana Gueye ak coowal mbirum borom ñaari tur yi fële ca bitim réew. Ñu ci tàmbali émission bi rek di apporter suñu soutien kii ti suñu international sénégalais boobee, ndax mbirum football lañ ko xamee, mbirum football itam ci lay dox, waaye itam mbirum jàppale nit ñi xam ne dañoo néew doole. Kon nag mbirum homophobie kenn mënu koo teg ci ndoddal kii ti Idrissa Gana Gueye, ndax dafa bañ sol ay couleur wala yeneen, te kenn dégloogu ko ba léegi ci mbir moome. Beneen mbir mi xam ne nag fi mu toll nii ñëpp itam ñoo ngi ci yëyti yàbbi, te mbir mi yegg seegul, 31 fan la ci weeru sulet. Campagne bi sax tàmbaleegul, waaye coow bëri na ci, muy mbirum élection législative yile. Xam ngeen ko, élection yi ti war a am foofee ci 31 fan ci weeru sulet, dañoo war a tàmbaliwaat xool ñan ñooy toog ci biir Assemblée nationale bi, ndax nguur gi day amaat majorité wala déet, ndax opposition bi dañuy am ab cohabitation boo xam ne dinañ ko imposer nguur gi wala déet, ban liste ci opposition bi mooy dem, nan la ñu war a mën a demee, est-ce que amul ay njuxum wala ñenn ñi xam ne dañuy seetaan ñeneen ñi nekk ci kujje gi. Yooyu yëpp ay poñ la yoo xam ne dinañ ko waxtaan tey ak suñu gan ci plateau bi. Mamadou Aw lay wuyoo, bokk ci cercle des cadres bu République des valeurs bi xam ne seen njiit mooy Thierno Alassane Sall. Ñoom tamit ñu bokk ci ab coalition boo xam ne bëri na ay kàngam yoo xam ne ñoo ngi ci langum politique bi, ñu ràññee leen ci, ñu tuddee seen bopp Aar Sénégal, assemblée alternative pour une assemblée de valeur, de rupture plutôt. Kii ti Mamadou Aw moom moo leen fi teewal. Mamadou, ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyu waa Golf parce que foofu nga soxe ko jóge fa, waaye itam nuyu waa Sénégal ba ak waa diaspora yëpp.
Maa ngi lay fay, Cheikh Assane. Maa ngi kontaan aussi di ñëw ci plateau bi encore une fois, di nuyu waa Golf, comme ni nga ko waxee, sama waa secteur, di nuyu waa Guédiawaye de manière générale, nuyu waa Aar Sénégal tamit, suñu coalition bi. Donc di leen wax rek ne ayca ayca ayca, mbir yaa ngi leer. Di nuyu aussi particulièrement sama waa parti, di wax aussi sama leader Thierno Alassane Sall aussi, kontaan ci moom ci liggéey bi muy def. Di kontaanaat encore di ñëw ci plateau bi.
Merci beaucoup, contentement bi ci ñun la nekk itam. Premier mot bi dama koy tàmbale comme ni ma ko waxee rek ak mbirum lii ci Idrissa Gana Gueye. Coow li topp ko, dégg nañu njiital réew mi sax moom def ci ab tweet ci wax ngir ñu respecté lii ci ay gëm-gëmam. Dégg nañu ñeneen ñoo xam ne itam ci kujje gi lañ nekk, li ci mel ni Ousmane Sonko, ñeneen ñi xam ne ñoo ngi ci nguur gi ak ñeneen, ñoom ñu wax ci. Waa Aar déggaguñ leen, waa République des valeurs déggaguñ leen. Loo leen di xaar wala da ngeen bëgg déglu leneen loo xam ne borom ndey mbilli mi da koy wax ba pare laata ngeen di àntu ci coow loole?
Waaw, xam nga coowal Idrissa Gana Gueye moom soxlawul sax nit di jug di dugg ci réseau wala ci télé di ci wax. Loolu dafa mel ni li mu def, képp ku doonoon sénégalais boo nekkoon place am di nga ko def, te loolu da ngay am fierté nga ne am na ñi nga xamante ne ba tey ñu ngi ak seeni principe. Parce que loolu dama naan problème de principe la. Am nga foo nekk, fa ngay dàqee sa wërsëg, mais am na yu ñu la bëgg a teg nga bañ ko parce que sa gëm-gëm mayu la loolu. Donc tey je pense que sénégalais yëpp, loolu moom dafa nekk lu nga xamante ne amul, mën nga bañ a déggoog nit ci dara sax, mais loolu da ngeen ci déggoo. Parce que il a posé un acte fort et loolu dañ ko ci encouragé et dañ ciy nekk ak moom à 1000 %.
Donc tout Aar est derrière Idrissa Gana Gueye.
Tout Aar est derrière Idrissa Gana Gueye. Man je dirais même tout le Sénégal est derrière Idrissa Gana Gueye. Tey boo duggee ci réseau yi, ci koñ yi, ci bureau yi, tout le monde ne parle que de ça. Et ku nekk da nga jàpp ne tey Idrissa Gana Gueye fu mu nekk yow yaa fa nekk, li mu la defal, li mu def foofu noonu yow la ko defal.
Noonu la. Kon nag bon, ñu dégg ko, 17 millions de Sénégalais voire plus yoo xam ne on est tous derrière Idrissa Gana Gueye, taxawu ko ci jamono ji ñu nekk. Keneen koo xam ne dafa mel ne nekkoo leen ci ginnaaw mooy waa kujje gi, ñi xam ne ñoom fan yi ñoo ngi ci ay jafe-jafe yu dul jeex ndax mbirum parrainage. Waa Gëm sa bopp ñu recalé leen, nee nañu ñoom dañu leen truqué, jox ay affaires yoo xam ne nekkul ci seen mbir. Waa Yewwi Askan Wi ñu ni dañoo modifier seen liste te ci ay consignes yoo xam ne waa DGE ñoo leen ko jox. Ba léegi dégguñu waa yéen waa Aar Sénégal ngeen yéey ci yàbbi si, mel ne da ngeen cautionné liiti ratissage bi xam ne wala tamisage bi xam ne dañ nekk di ko def ñenn ñi xam ne ci kujje gi la ñu bokk te ñoom ñi bëggoon bokk ci élection législative yi.
Xam nga tey boo nee ci kujje gi bëgg ñu see génne, man daf may jaaxal ndax tey.
Après loolu dinañ ci ñëw.
Opposition la ñu wax.
Waaw.
Xam nga tey opposition bi du benn coalition moo ci nekk rek wala du ñaar. Opposition bëri na ay coalition, bëri na ay parti laay wax. Donc ku nekk am na noo taxawee, ku nekk am na lu la soxal, ndax tey dañoo nekk ci ay confection de liste déposé, ku nekk toog di xaar ban résultat la ñuy indil.
Bu amee ñi nga xam te ne jot nañoo dem wala jot nañu am lu ñu wax ci ñoom, recalé nañu leen ci ay liste, ñii dàq nañ leen ci ay parrainage, bëri na. Du rek benn coalition.
Du benn, du ñaar.
Au début ba ñuy déposer, ñun ñëpp ba ñuy def en tout cas intention de dépôt yi, on était 25. 25 coalition. Ñu ne 15 ñoo déposé. Finalement yaa ngi dégg ñu naan 8 la ñuy téye. 8 ou 7. Donc ça veut dire que du benn rek moom moo am coow loolu. Mais bu coow amee, ku nekk sa coow ngay tal. Parce que tamit bu ñu nee opposition ne pouvoir, mais ci biir opposition bi dafa am ay pàccoo. Ku nekk dafa am, parce que dépôt liste yi du benn rek. Ku nekk da nga lijjanti sa liste bopp, lijjanti sa yëf bopp, dem déposer ji. Donc ku nekk aussi da nga am loo tal. Maintenant su dee question de principe bu amee, ku nekk da nga am loo ci xalaat te da nga koy sañ a wax, nga wax ko. Bu dee am na nu mu tëddee, d'accord ci, donte dalu la yow, mais yow si principe yooyu ngay wax.
Te lan ngeen ci wax? Parce que mis à part ab poste boo xam ne Thierno Bocoum mi ngeen dénk seen kaddu, moom mu def ci ab poste ti wax ne non, ñoo ngi doon xeex parrainage, lii lañ ci doon bañ. Mis à part ça, aar dégguñu leen ci dara. Te Thierno ba muy wax dafa mel ne ci turu boppam la defee postam, parce que vidéo boppam la génnee wane ko ci manifestation.
Mais xam nga mbir mi démarré wul tey. Démarré wul démb. Xam nga ca njëlbeen lañ doon wax waxu parrainage. Xam nga ba ñuy waxee waxu parrainage, question de principe loolu. Ndax nangu nañ parrainage am déet. Mu la joxee moo delluwaat ci tuuti ci ginnaaw. République des valeurs avec son leader Thierno Alassane Sall dañoo bokkoon ci ñu gënoon a fervent ci xeex parrainage. 2019 dañ ko xeex ba jeex tàkk, ba ñu bëri dem bàyyi ñu ci. Mais ñu ko ne di ci xeex ba parrainage ñëwaatee ren, dañ ci taxaw xeexaat ci. Loolu xaaruñu ci ñëpp, mais dañ ne lii par principe dañ koy xeex.
Xeex ngeen mais wuti ji ngeen pare.
Ah oui, parce que aussi dafa am li am. 2019 jaar nañ fi. Xeex nañ parrainage, teewul ñenn ñi ba ñuy xeex dem nañ uti parrainage. Donc loi la bi teg, da nga ci d'accord wala bu doo ci d'accord, waaye loolu mooy am. Te boo da nga bëgg a dem élection, faaw nga initier parrainage. Donc dañoo dem uti parrainage, mais sur le principe dañoo wax ne d'accord ñu ci la manière li ñuy defee nii parrainage biir Sénégal.
Léegi li dal Yewwi Askan Wi, li dal gëm sa grande coalition Gëm sa bopp, ndax noonu lañ wax. Ne ñoom noonu lañ tudd. Nan ngeen ko jàngatee yéen? Est-ce que c'est quelque chose boo xam ne vous les soutenez ci xeex mi, wala vous vous dites ku nekk am na loo xam ne moom nga tal, ñoom nañu lijjanti seen bopp, wala ñoom ñoo def seen ay erreur?
Waaw, xam nga xeex moom day fekk ne nga ne man lii laay xeex, mais ñoom waa Yewwi, ñoom ñoo génn wax ne ñoom ñoo def erreur. Loolu.
Dañ leen induire en erreur.
Waaw, induire en erreur, mais en tout cas wax nañ. Te dañoo wax sax, boo déggee ku mel ni Dame Mbodj démb, dafa génn wax ñun ñoo def erreur, nañ ko nangu, moom loolu la wax. Le groupe des 7 8 ñi génnoon defoon conférence de presse, mooy ñoom Cheikh Bamba Dièye ak ñooñu. Dañoo wax erreur dafa am, ñu joxoñ. Ils ont cité des noms. Wax nañ Déthié Fall, wax nañu Le Sarr, wax nañu keneen ak keneen. Erreur, ñoom nangu nañu erreur dafa am. Maintenant man dama naan au delà de ça, erreur lu tax mu am? Parce que dafa am li ñu teg. Mais est-ce que dans l'esprit, est-ce que ñun waruñu woon xalaat ci loolu? Ndax tey nga dem nga ne tu es dans une démocratie, ñu éliminer la, travail bi nga def yëpp, parrainage nu mu méttee ak confection de liste nu mu méttee, ñu éliminer la juste rek parce que tu n'as pas respecté la parité. Est-ce que ñun tey waruñu woon toll ci démocratie boo xam te ne waroon nañu mën a am lu gën a yaatu loolu? Su ma nee yaatu loolu mooy lu gën a yaatal dënn loolu. Ñëwaat nañu, du ñoom rek ñoo am coow loolu. Waa Benno Bokk Yaakaar ñu ngi ci coow bu métti, génne guñ ci. Te buñ ci génnee dina ma jaaxal loolu, ndax ñoom dañu ne parrainage tant ngay indi le minimum, tant ngay indi le maximum. Ñoom ñu indi lu maximum lu ëpp. Loolu loi bi da koo tere. Ñoom it ña ngay wax. Est-ce que yooyu am waruñu woon, te loolu ci njëlbeen la war a doon, est-ce que waruñu woon xalaatat nga def sa parrainage, am say centaine de milliers de parrainage, ñu éliminer la ndax benn boo ëppale? Tu vois un peu fi ñuy waxee. Mais n'empêche, bu dara amee aussi situation, da ngay taxaw nga analyser. Loi bi lii la wax. Parrainage lii mooy minimum bi, lii mooy maximum bi, dañ ko war a respecter.
Mais aw tontu ma ba léegi, est-ce que AAR soutient Yewwi Askan, parce que 40 daa jot.
Maa ngi ñëw.
Dañuy dem léegi léegi journal, waxtu journal bi daa jot moo tax.
Maa ngi ñëw, xam nga moo tax ma ne question de principe la. Man dama ne question de principe.
Vous soutenez donc?
Non, dégg ma ne question de principe la. Man la lay soutenir mooy le principe. Lan la ñu wax?
Na ko nekk wuti ji parrain.
Ku nekk da nga war a uti ji parrain, indi teg. Boo defee sa liste, dafa war a am parrain, dafa war a am Dañoo war a valider sa liste, parce que da nga war a am liste jigéen, góor, jigéen, góor, jigéen, góor bu mat.
Validation.
Loolu loi bi wax. Maintenant nag boo defee erreur, nga nangu ne def nga erreur, on compatit.
D'accord.
Bëgguñu kenn des ginnaaw.
Donc vous compatissez, mais vous soutenez pas.
Bon, soo mënee soutenir, c'est
Vous soutenez pas, vous mënoo leen wax ne bon ñoom bëgg nañu nañ leen bàyyi ñu jàll.
Mais ñun, man bu doon suñu sago, ñun
D'accord ngeen pour ñu xool nu ñu leen def ba médiation am ba ñu jàll ñoom.
S'il y a possibilité, on le fait.
On est en démocratie, ñun bëgg nañ ñëpp participer. Xam nga lu ñu bëgg ñun? Assemblée nationale, opposition bi majoritaire fa par rapport ak Benno Bokk Yaakaar.
Nan la opposition ti majoritaire su fekkee ne dañoo xaajaloo, Yewwi boor, Wallu boor, Gëm sa bopp boor, Aar Sénégal ci booram? Est-ce que tasuñu seen yaakaar laata ñoo tàmbalee lii ci élection yooyee ñu jëm? Ñoom ñooñee ci seen biir, Aar Sénégal en tant que tel, en moins de 20 jours, nan lañ def ba mën a matal parrain yi? Est-ce que tuuma yenn yi xam ne dañ koy teg yenn saa yi seen dodd ti wax ne bokkuñu ci opposition bi en tant que tel, wala su fekkee ne dañoo bokk ci opposition bi, nguur gi moom moo leen mel lu leen ngëm ngemb pour ñu dem ci combat bi? Loolu yëpp ay laaj la yoo xam ne dinañ ci yëy yàbbi ci ñaareelu pàcc seen bloc d'information La Totale. Mu fàttali ne ñoo ngi am mbégte dalal ci plateau bi Mamadou Aw, bokk ci Cercle des cadres de la République des valeurs bu Thierno Alassane Sall, nekk ci coalition Aar Sénégal. Mbokk yi, léegi-léegi tuuti publicité. Ñu sant ko bu baax, gërëm ko moom kii ti Serigne Modou Mbacké Niang, xam ne moo ne woon ci xibaaru marax yi 18h45. Ñu yegg si, mbokk yi, ci ñaareelu pàcc seen bloc d'information La Totale. Ni ngeen ko xamee, ñuy waxtaanee lu jëm ci élection législative yi ak coow yi xam ne am na ci mbirum parrainage yi. Ñenn dem yóbbu ji seeni recours. Démb nag ñaari coalition yi gënoon fës yóbboon nañu seen recours. Ay recours yi nag ci ñaari mbir la taxoon. Ñiiti waa Yewwi Askan Wi dañoo yóbboon seen recours ngir seen liste fii ci biir département bu Dakar, ñu nangul leen ko. Waaye itam Benno Bokk Yaakaar nee nañu li xam ne dafa ëpp ci 55 328 parrains yi xam ne dañ ko déposé alors que 327 la waroon nekk. Loolee ngir ñu annulé leen, ñu bañ a bokk ci élection législative yi. Waa Gëm sa bopp ñoom tamit demoon nañu yóbbu seeni ab recours. Notification bi bañ ko jotee, ndax rejet na leen, nee nañ dañoo bëri ay rejet pour autre motif. Kon nag ñoom tamit dugal nañu seen recours. Ñi xam ne ñoom dégguñu leen ci mbirum recours, dégguñu leen itam ci coowal parrainage bi, mooy waa coalition Aar Sénégal. Fan la ñu jaar ba matal seen 55 300 wala lu ko jege ci parrain yi xam ne dañ koy laaj ngir ñu mën a bokk? Ndax minimum bi 33 000 la, maximum bi 55 327, ni ma ko waxee sànq. Ndax jaar nañ ci yoon am déet? Lan la ñu war a mën a jàngat ci élection yi ak kuréel ku jéggi ni mu demee? Yooyu yëpp ay waxtaan lu ñuy ànd ak Mamadou Aw, bokk ci cercle cadre de la République des valeurs bu Thierno Alassane Sall, nekk ci coalition Aar Sénégal. Mamadou Aw, nan ngeen def? Parce que c'est la question que tous les Sénégalais se posent. Nan ngeen def ba mën a matal lii ci parrainage yi xam ne dañ ko laaj? Dégguñu coowul da ngeen bëri ay doublon, dégguñu dañ leen rejeté pour autre motif, dégguñu ne da ngeen jël liste keneen wala leneen. Nan ngeen def en moins de 20 jours? Parce que il faut rappeler que ne coalition bi ci biir weeru koor gi, ba ñuy waajal jeexal weeru koor gi sax ngeen ko doogaati taxawal. Nan ngeen def ba mën a matal parrain yi ba mën a bokk ci élection yi fi mu toll nii?
Xam nga, boo nee en moins de 20 jours, c'est trop simplifier la chose. Coalition ay parti ñoo ko sekk. Te bul fàtte ne République des valeurs dafa dem élection locale seul. On a été présent sur 91 communes.
Mais non, taxawal ngeen seen coalition Réewum Ngor.
Non, mooy République des valeurs. Réewum Ngor, c'est le terme.
Parce que am na ñeneen ñoo xam ne ñëwoon nañ ci bokk ci.
République des valeurs.
Waaw.
Ñun, République des valeurs, tur bi moom mooy Réewum Ngor en wolof. C'est le parti République des valeurs qui y allait. On a été présent sur 91 communes. Xam nga tey boo bu ñu taxawee ne na ngeen def en 20 jours, mais c'est parce que nit ñi suivre ñu wala parce que ñeneen ñi mauvaise foi lañ ciy demee wala taqal der. Mais loolu yëngaluñ. De toute façon, ñun xam nañu li ñu liggéey. Gis nga, mënoo dem élection locale, dem ci seul avec ses militants partout au niveau du territoire, fu nekk. Nee naa dans 91 communes on a été, am nañu maire. Ñun ñii, on a été candidat. Kon ñun suñu liggéey bi ñu liggéeyee pendant les locales, kon ñun amaluñu benn njëriñ. Ñëw nañu rek toog xaar ba 20 jours des pour ñu uti parrainage, ñu uti parrainage. Déedéet. Nee naa la République des valeurs, Aar Sénégal de manière générale, c'est des partis responsables, des partis yu am ay cadres yu structurés, yu xam fi ñu jëm. Gis nga, liggéey boo koy def dafa am noo ciy demee ak méthodologie.
Mais nan ngeen
Ñun xaaruñu ba mu des 20 jours ñu dugg ci uti parrainage.
Nan ngeen ci demee? Parce que la question, elle est là, parce que wax nga ko, dem ngeen ci 91 communes yoo xam ne dem ngeen doon xëccoo lii ci local yi. Amoo leen ci ndam gu rëy, ndax yi ngeen ci am ay maire bëriwul noonu. Ñeneen muy docteur Abdourahmane Diouf awale ba mu ko lancé itam, ba mu local, ci local yi lañ ko doogaat di dégg, amul ay maire yu bëri. Su fekkee ne am na itam, jar naa xoolaat. Thierno Bocoum, partem Agir, kenn gëjoon nañ ko dégg ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Nan ngeen def ba mën a matal lii ci lim bi?
Su ma déggee man.
Non, damay wax ci base boobu.
Man damay xaw a damay massawu déjà sunu jàmbaar yi nekk ci terrain bi.
Parce que gëm naa ne.
Non, ñun tamit dañ leen masaw parce que ils font un travail énorme.
bu ñu Man dama leen masaw man. Man pour avoir Pour avoir été dans le staff bu doon coordonner affaire, dama leen masaw ndax ñoom bu ñu déggee dinañ am lu leen métti.
Passage may nuyu Pape Cissé. Mais dañuy laajte.
Ndax duñu ne waaw, xam nga.
Parce que cheminement scientifique dafa nekk loo xam ne dañ
Xam nga sénégalais yi ñëwoon nañu ba ITV tijji. Sénégalais newoon nañu ITV gouvernement moo ko tijji.
Si si.
Neexoon na leen. Neexoon na leen.
Non, neexul kenn.
Dëggal la.
Mais xam nga liggéey bi.
Dëgg la wala du dëgg?
Non, du dëgg, mais xam nañ liggéey bi.
Xam nga nit ñi dafa am ñoo xam te ne dañoo taxawee mauvaise foi. Bëgguñu kuy defar luy avancer. Mais ñu loolu yëngaluñu parce que ñu ay valeur la ñuy woote te xam nañ fi ñu jëm. Gis nga, dafa am ay jàmbaar yu nekk ci ñun. Liggéey pendant plus d'une année nekk ci. Parrainage, élection locale ñëw, on a battu campagne seule face à des grandes coalitions. Ñu dem ci élection législative, ñu xam ne fii parrainage dafi am, ñun dañoo war a toog rek croiser les bras ba déedéet. Ñun dañoo dugg abattre un travail fou et loolu maa ngi ci jaajëfal suñu militants yi nekk Dakar, Thiès. Mais Thiès, République des valeurs est partie seule. Su ma jëlee Thiès Ouest, mais ñoo jël deuxième. Yewwi Askan Wi moo ñu ëppale ay 200 et quelques voix. Mais yow ñi ñu voté yooyu yëpp, xanaa loolu rek ma matal na parrainage.
Mais parrainage du benn du benn gox kese.
Te yow nga ñëw Waaw, mais dama la ñooñu rek laa wax. Bu ñu ko indi woon, xanaa rek suñu parrainage war nga nangu ne ñooñu rek bu ñu ñi voté rek, bu ñu indi woon parrainage, xanaa war nañu am 60 %. Guédiawaye pareil, man Guédiawaye laa dëkk, j'ai battu campagne. Ñi dëkk Bambali deuxième la ñu ñëw. On a eu un maire à Bogal. Mais toutes ces voix là ñooñu rek, bu doon République des valeurs rek laa wax. Parrainage yi romb na 35 000 dem. Nga indi ñeneen ñi ñëw, Abdourahmane Diouf indi partem, Thierno Bocoum indi partem, Cheikh Oumar Sy. Cheikh Oumar Sy, on a battu campagne ensemble ak Golf Sud. Xam naa lu muy pesé. Ñooñu rek laa wax, bu ñu indi woon ñaar ci ñoom rek, matal na ko ba romb. Mais xamul tax, xamul lu waral loolu. Structuration bu leer. Xam nga lépp luy am méthodologie la ak travail bu leer. République des valeurs nag ay kàngam ñoo ko ŋànk. Aar Sénégal ay kàngam ñoo ko ŋànk. Ful Thierno Alassane Sall nekkee leader, Abdourahmane Diouf nekk leader, Cheikh Oumar Sy nekk leader, Juge Dème nekk leader, Montey nekk leader. Montey loo ko mën a boo ko xamul sax, boo déggee tur bi nga xam ne voilà une personnalité très très structurée. Boo ko invité ci plateau, li nit ñi di expliquer en 15 minutes, en 2 minutes mu expliquer la ko nga comprendre. Kooku mënul ñëw yor appareil di coordonner. Bu ko defoon sax en 5 jours, lu mu ciy am, gëmuma keneen fii ci Sénégal dina mën a am lu am loolu. Bu fekkonte nag tey ñun dañoo jug teel a jug parce que xam ne fii la ñu jëm. Sama gars yi, dama leen di waxaat encore une fois, sama militants yi, di leen masawu ci loolu. Parce que bu ñu ko déggee xëy na di leen métti, waaye ñeneen dégg nañu lu gën a métti loolu. ITV wax naa la ko, tijj na loo leen déggul amul. Mais dëgg la wala dëgg? Terew leen yéen a ngi avancé. Keneen ak keneen dégg na leen. Donc ci réew lañ nekk, ku nekk am nga sañ-sañ am noo xalaatee, waaye dëgg moom li may wax rek. Li ma naan aar moom dafa ñëw rek leer. Dëgg moom ku ko gis war nga xam
Yan gox ngeen déposé seen i parrainage? Parce que comme que ni nga ko waxee, def ngeen 91. Yéen am ngeen ay représentants ci gox goxaan yëpp. Ñenn ñi itam ñi nekk ci biir coalition bi am seen coalition bi. Am nañ ay représentants ci biir. Est-ce que vous vous battez seulement pour le territoire sénégalais fii nii, wala am ngeen ay parrains yoo xam ne ñoo ngi jógee bitim réew? Parce que aussi ñu fàttali ko, mbir yi nekk na législative boo xam ne léegi diaspora bi dañuy am ay députés. Nan ngeen travailler ci domaine boobu? Ndax ñun bëgg sénégalais yi, li tax may wax nan ngeen def ba am seen parrain mooy sénégalais dañoo bëgg xam seen parti nu ñu structuré wu. Parce que ñëpp tuuma yi dafa bëri te loolu dinañ ci ñëw ci kanam incha Allah. Mais est-ce que vous vous battez pour fii nii diggante Dakar, Thiès, Ziguinchor, Kaolack, Fatick, Matam, wala vous vous battez aussi pour l'étranger?
Mais xam nga ne nga élection législative, 160, 150 députés, 15 députés de la diaspora. Ñun on est partout. Ñun on a des militants partout, Sénégal ak diaspora. Ay député lañ fay wut, on est présent dans la diaspora, Europe, Afrique, Amérique, on est présent fépp. Foo xalaat uti nañ fa ay parrainage et c'est des personnes responsables ñoo dem uti parrainage indi teg. Lu tax mu jàll nag, njàmbaarte waa Aar Sénégal la. Lu tax mu yomb dem, liggéey bu set bi ko ñi ko ŋànk di liggéey. Nee naa la ñun on a des cadres très structurés te loolu du jar sax ma ci ñëwaat. Même tey li may wax, l'opinion publique ku nekk loolu la lay wax: ah yéen de seen coalition bi macha Allah, parce que Thierno Parce que Thierno Bocoum, parce que Abdourahmane Diouf, parce que nangam.
Macha Allah bi dinañ ci yegg si. Macha Allah bi dinañ ci yegg si. Parti bi wax nga ko, am na ngeen taxawee ba léegi, mais lu tax ma leen ko doon laaj mooy parce que liste yi nuñ koy taxawalee dafa am solo. Ñenn ñi ñu tàmbale na an coow ndax nee nañu ba ñuy def concoctage liste yi sax, ñenn ñi yëgguñu woon, xamuñu woon nuñ ko doon defee, dañu jël lépp rek dénk ko benn nit ne ko yaay def.
Ñeneen ñi ba léegi seen liste nationale wala départementale dañ koy nëbb nëbbal ndax xamaguñu, bëgguñu. Yéen seen bos kenn déggugul ba léegi. Ci rumeur yi ñu am, Thierno Alassane Sall moom mooy seen tête de liste nationale. Mais mis à part ça, amuñu leneen lu ci leer. Lan la dafa am li ngeen di bëgg bàyyi ba bés ba cappaandaw ba ñu dogaat ko génnee fësal ko, wala votre liste ne respecte pas les normes yi xam ne sénégalais yi fa la ñuy xaar, wala da ngeen fa teg ñoo xam ne xamuñu leen?
Am nga tey li nga wax rek moo tontu question bi déjà. Su fekkoon ne liste yi lëndëmoon na rek, déggoon nañu ci ay coow.
Parce que kenn dégg gisagul, kenn déggul.
Waaw, xam nga bu ñu déggul rek mooy amul coow.
Non, déet, kenn gisagul, kenn déggul.
Ah, xam nga tey ñu waxaat lu leer. Ñaata liste ñoo déposé? Ñaata nga ci dégg? Ñaata coalition la ñu nangul? Sànq wax nañ ne 25, on était 15, léegi on est 8. Y a 8, mais ñaata coalition nga dégg mu am coow?
Da ngeen bëgg wax ne Da ngeen bëgg wax waa Yewwi ñoom ñoo structuré?
Kontel ma. Non, man dama ne
Parce que ñoom la ñu dégg coow.
su ma waxee Sénégalais, ma ne ñun si huit yi ñu teg, ñaata coalition la ñu dégg ñu am coow?
Benn la, muy Yewwi Askan Wi. Moom laa la wax, man da ngeen bëgg wax ne ñoom structuré wuñu.
Déet, xam nga man dëkkuma Yewwi Askan Wi. Dëgg Yàlla, yeewu ma fa, ndékkeewu ma fa, añeewu ma fa, reeru ma fa. Man Aar Sénégal laay yeewoo, fa laay ndékkee, fa laay añee, fa laay reeree. Dama xam liggéey bii ñuy def nii, ma mën ko apprécier ndax ci laa bokk. Dama ne liggéey bii ñu def nii dafa am solo. Ndax lu tax mu am solo? Ñi ko ŋànk ay liggéeykat lañu, du ñu tappalekat, parce que dañ ci def sérieux te dañ ci am expérience. Ñu bul fàtte ci coalition boobu noonu rek, ñi ñuy wax ñi fa gën a fës, mais am na quatre ñoo xam te ne nekkoon nañ dans une législature. Ñaari si législature sortante bi lañ bokk. Montey mu ngi fa, Marème Soda mu ngi fa. Législature bee jàll, Cheikh Omar Sy mu ngi fa, Thierno Bocoum mu ngi fa. Thierno Alassane Sall, mais def na élection, defaat élection. Abdourahmane Diouf nekkoon na fi porte-parole candidat. Mais avec toute cette expérience là.
Yeggal ci tur bi. Idrissa Seck.
Waaw, ba tey.
Non, yeggal ci tur bi.
Toute cette expérience là.
Mais yeggal ci tur bi.
Waaw, toute cette expérience là.
Yeggal ci tur bi.
Waaw, xam nga dama ne.
Nekkoon na fi kii directeur de campagne.
Waaw, xam nga dama ne c'est que les noms sont, xam nga les noms.
Idrissa Seck Non, parce que Si, parce que c'est important.
sont pas importants, mais xam nga lan moo lan moo xam nga
Lu tax ngeen bañ ko tudd? Mais dafa jaar na ci nguur comme yéen ñi ñëpp ni ngeen jaaree ci nguur.
Xam man dama ne, man du ma attardé wu ci ay turu nit. Man su may wax, je parle de principe. Je parle d'un parcours. Du ma ne yow ànd nga ak président diw wala ministre diw wala DG diw, déedéet. Dama naan tu as occupé un poste de directeur général. Poste bi la, du nit ki. Poste bi station bi la.
Da ngay ànd ak nit mooy tax ñu jox la Da ngay ànd ak nit, da ngay ànd ak nit.
C'est pas pour rien.
Mais da ngay jege nit ki moo tax ñu teg la li.
Déedéet, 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 du jege nit rek moo tax ñu teg la fa. Parce que nit ki bëgg a gagner. Attends, nit ki lu mu bu jege jege nit, bu ko nit ki arrangé wul, bu nit ki arrangé wul appareil bi, bu nit ki mun koo yóbbu ci objectif bi mu dugg, du ko jël.
Moo tax ñu Moo tax ñu génnee seen seen njiit yi.
Tey mën nga am xarit. Tey mën nga am xarit, Mën nga am sa xarit benn bakkan. Nga yor sa entreprise, nga soxla benn daaf. Doo ñëw xool ma parce que je suis ton ami, tu m'aimes bien, nga ne ma aw ñëwal nekkal ma daaf, te xam ne man sama bind sax leerul, doo ko def. Tu vas aller chercher quelqu'un qui s'y connaît, nga indi ko teg, parce que tu as un objectif que tu veux atteindre. Aar Sénégal, dama ne ñooñu ñoo ko ŋànk.
D'accord, léegi seen tête de liste nationale, est-ce que Thierno Alassane Sall la wala déet?
Thierno Alassane Sall la. Loolu kay leer na. Tey Abdourahmane Diouf moo ci topp.
Kan moo topp ci moom?
Loolu nëbbuñu ko, mu ngi ci réseau yi, mu ngi fépp.
Ni ngeen ko Tege, ni ngeen ko tegee noonu, est-ce que dina respecter parité bi soo leen tegee Thierno Alassane Sall ci kaw, deuxièmement ngeen teg?
Waaw, xam nga su ma nee, xam nga on parle de leader parce que tur yooyu lañ fi waxagum. Ñoom ay góor lañu. Donc homme, femme. homme, femme.
Waaw, moom laa Ma ni après Thierno Alassane Sall.
Waaw. Bon, Dama la bëgg wax rek ne li leader yi ñu wax, Thierno Alassane Sall après Abdourahmane Diouf.
Moo ci topp? Non, kan moo topp ci moom, numéro 2 bi? Kan la?
Waaw, bu liste yi génnee dinañ gis. Xam nga liste yi dina génn bientôt.
Marème Soda moom ngeen def numéro 2 wala defoo leen ko?
Bon, Liste yi bu génnee dinañ gis.
Bon, au niveau de Dakar aussi, kan mooy seen tête de liste?
Liste yi, bon, man je.
Wala ba léegi da ngeen koy garder secret?
Xam nga dama ne man.
Parce que sénégalais, ils ont besoin de savoir. Léegi la ñuy xam ñan ñi ñooy.
Non, dinañ xam sénégalais yi. Nee naa la sénégalais yi Non, sénégalais xam, sénégalais dinañ xam.
Ba léegi xamaguñu.
Xam tax sénégalais dinañ xam? Sénégalais yi ñoo teg seen bët ci aar. Sénégalais yi ñoo teg seen yaakaar ci aar.
Ñoo teg seen
Sénégalais ñoo bëgg ku leen aar. Te aar dafa ñëw pour aar sénégalais. Donc aar tey du def lu nëbb sénégalais yi, yëfu sénégalais yi moo ko.
Seen coalition, ñeneen dañ leen di tooñ te leen wax ne leen coalition daw làqu la. Coalition daw làqu lañ leen di tooñee ndax Thierno Alassane Sall, ni ñu ko waxee, nekkoon na fi ministre ci gouvernement, coow am ñu ba léegi xamuñu ndax dañ ko dàq, kenn xamul ndax daa démissionné. On sait jamais, peut-être que ne secret la boo xam ne un jour président Macky Sall dina ci sañ a wax. Kii ti docteur Abdourahmane Diouf nekkoon fi directeur de campagne bu Idrissa Seck, tourné nekk fi directeur général Sénélec laata moom tamit ñu koy renvoyé, moom mu ñëw nekk ci opposition bi. Ñeen tourné am Thierno Bocoum, ànd Idrissa Seck dem ba benn instant teg keneen ci kawam, moom mu gedd itam génn. Ngeen am ci seen biir coalition Marème Soda, moom dàqu kenn dàqu ko, waaye nit ku désisté ne man mënatuma def lii ndax dañ ma jox beneen double tampon, moom moo tax mu dugg biir assemblée. Théodore Chérif Monteil dañ koy yëkkati place bi mu nekkoon ci biir UC, buntu Union citoyenne, buntu bi. Ngeen ne yow nañ ko ñëw, est-ce que yéen nekkoo leen refuge à la fin?
Xam nga, man soo ma nee ñenn ñi déjà rek, je me pose la question: ban ñenn ñi?
Non, parce que les Sénégalais, je parle de Sénégalais lu ñuy wax.
Xam nga le Sénégalais, xam nga man ñeme naa la wax ne.
Là tout le monde se dit: est-ce que yéen doo leen Benno Bokk Yaakaar bis?
Xam nga man.
Moom moo tax man leen, est-ce que seen coalition bi nekkul coalition daw làqu la, wala coalition Benno Bokk Yaakaar bis la?
Man Mamadou Aw. Man Mamadou Aw laa wax. Su ma bëggoon dugg Benno Bokk Yaakaar, du ma fi nekk di wii di ut ay plan B ak C pour ñëw. Non, man sama ngor may ma loolu. Su ma bëggoon dugg Benno Bokk Yaakaar, damay fëgg buntu Benno Bokk Yaakaar ma dugg. Man maa duggul Benno Bokk Yaakaar. République des valeurs moo bokkul lenn ak Benno Bokk Yaakaar. Éthique moo bokkul lenn ak Benno Bokk Yaakaar. Éthique ku ko yor? Juge Dème. Il est qui? C'est le seul Sénégalais qui a été juge et qui a démissionné d'une magistrature qui a démissionné. Thierno Alassane Sall qui est qui? C'est le seul ministre dans toute l'histoire du Sénégal à avoir démissionné.
On sait pas, y a rien qui montre qu'il a démissionné. Parce que gisuñu kayit
bu wane. Dama lay wax rek, dama lay wax rek. Moom man dama bëgg ñu nekk ay fait. Ay fait. Bu amee keneen beneen ministre boo mës a dégg ne jàkkaarloo nag président ne ko li ngay def nii ànduma ci, du ma signer parce que du intérêt Sénégal, ñu wax ma ko. Ma ne ah kon il n'est pas le seul. Te dinañ wër fii ba suba duñ ko gis. Mën naa lim ñoom ñëpp ku nekk sa parcours ci loolu. Pour dire bu ñenn ñi waxee, man nangu leen ko it. Parce que man li ma dégg te li ñu nit ñi di dégg mooy Aar Sénégal à cëm lii lañ doon xaar. Mais bu ko ñenn ñi waxee aussi, c'est de bonne guerre. Parce que aussi on est en démocratie, on est en politique et on va vers des compétitions. Bu ñu fàttee fi ñu jëm ni compétition la, ndax chacun va prêcher pour sa chapelle. Bu ñu la waxee lii, dañ leen koy nangul. Waaye ñun ku gis xool les hommes et les femmes que nous avons, seen parcours ak seen dëggu, nekk ay nitu principe, seen parcours, nga xam ne ñii nii bu ñu soxla woon Benno Bokk Yaakaar, wax dëgg Yàlla, tout ce superficie bi ñuy def, wiiri wiiri bi nii, mais coono boobu noonu lu ko fi jar, bëgg nga dugg fi da ngay dugg. Man loolaa gëm.
Yàgg nañoo wax ne noo diw président wa ko ngemb ay liste parallèle ak ñoom seen, yàgg nañ ko fi.
Mais yàgg yàgg nañu wax ne ITV kii wu gouvernement bi.
élection législative
Est-ce que tere na ngeen tax na ngeen tëj?
Ñun suñu liggéey ñoo ngi koy def, ñëpp xam nañu, parce que suñu waree dal ci gouvernement bi dañ koy def, suñu waree leneen dal ci opposition bi dañ koy dal. Mais moo tax ma leen laaj.
Moo tax ma ne la ñun, xam nga tey yéen a ngi def seen liggéey. ITV macha Allah, yéen a ngi def seen liggéey. Tëdd ngeen jaaxaanaay, loolu la nit ñi gis. Mais ñenn ñi ba ngeen tijjee nee na ñenn ñi tam comme lu ma waxaat li nga waxoon. Ñenn na ah télé Macky Sall la. Loolu la ñeen waxoon. Est-ce que bu fekkoon ne yéen loolu dafa nekkoon dëgg, fekkoon dafa nekkoon dëgg, di ngeen egsi fii nii? Parce que gëm ngeen ne Sénégal lañ nekk, liberté d'expression la ñu wax. Wax ma liberté d'expression bu nekk fële nag, nga xam ne gars yi boo waxee la ñu ne la nangam, mais liberté d'expression la ñu am. Ku nekk sañ na wax lu ko neex. Mais ñi nekk ci mbir mi xam nañ ñoom seen bopp. Xam c'est des personnes de valeur, xam fi ñu jëm, wax waxeen yooyu noonu du leen yëngal. Te loolu ma nangul leen ko nit ñenn ñoo ko wax, mais infime partie lay doon, ndax nit loo ko contre contre lëg, loo ko contre contre, nangul ko ne ay noppam dafa gudd.
Seen benn ndaw ci Brice Serge Hope Jordan, Serge la tudd, Kué la sant, daa waxoon ne moom daa bokkoon ci ñu bëggoon bokk ci législative yi en tant que candidat. Waaye ca mujjanteel bi daa bàyyi, ndax nee na dafa mel ne daa gisoon ñenn ñi xam ne dañu ñëw doon leen tàmbale jege si, ñu mën a tudd turu kenn kuy Bengelloune, photom gis ci internet bi, moom ñëpp ràññee ko ci wetu président Macky Sall. Est-ce que yéen ak Bengelloune da ngeen am lenn loo leen Sekk, dafa nekk ci seen coalition, waaw wala déet?
Xam nga Bengelloune bu nekkoon ci coalition bi, gis nga ko.
Non, dañ ko gis mu dugal photo ànd ak yéen ñëpp taxaw ne man maay secrétaire administratif wala quelque chose de ce genre.
Moo tax ma ne ba tey damay ñëwaat ci ñenn ñi li ñu xalaat ak ñenn ñi li ñu sañ a def. Coalition bi ña ca nekk moom, ñi ma la limal nii comme tête ñoom la. Ñii ñëw di leen gis les représentants au niveau des départements bu liste yi génnee. Bu nit bu taxawee photo, il est libre de le faire. Mais ñun suñu coalition, nee naa la Bengelloune bokk Day leer.
Avec toutes les têtes de liste.
Bengelloune bokk ci suñu coalition. Ñun suñu coalition, ñi ma la limal nii, ñii ñoom ñooy les leaders yi ngànk Aar Sénégal.
Est-ce qu'il y a espoir, parce que li ñu desee ci temps bi laataa ñoo jeexal bëreetul. Est-ce qu'il y a espoir cohabitation mën a am fii ci assemblée ci 14e législature bi, ak xaajaloo yi ni mu demee, Yewwi fii, Wallu fële, Aar fii, beneen coalition jug taxawee beneen boor itam? Est-ce que yaakaar ngeen ne cohabitation bi dans la dispersion di ngeen ko am? Parce que suñu seetloo 13e législature, même coow moo amoon, ñu demoon itam Xaajaloo, ku nekk jël yoonu boppam. Tax ba cohabitation bi ngeen doon wut amoo leen ko. Est-ce que bi la yoon itam naroo leen mbëkkaat ci xeer boobee?
Waaw, xam nga, loolu yëpp moom, man je dis que ça appartiendra au futur. Lii am, lii ñëw, ce sont les Sénégalais qui vont décider. Mais balaa ñuy egsi foofu, déjà am na ñu am seen recours yu ñu dugal. Benn Bokk Yaakaar def na fi lu ne weng. Loi bi am na lu mu ko wax, respecté wu ko. Donc si on suit la loi.
Malgré l'arrêté ministériel.
Si on suit la loi, li ñu wax dafa leer.
Mais malgré l'arrêté ministériel.
Malgré tout ce qu'on peut dire. Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo indi mu leer. 65 327 la ñu doon indi. Ñu teg ci benn. Hors la loi. Bon, normalement bu ñu sauver, bu ñu stoppé yoon, ils doivent être out. Maintenant, comme lépp a ngi ci yoon, nañu bàyyi li ñu yoon di wax. Mais ñun en tout cas li ñu gëm mooy ñun li ñu gëm, cette législature là il va changer. Ndax xam nga turu Aar Sénégal rek, c'est alternative pour une assemblée de rupture. Rupture la ñu wootee, te les Sénégalais ont soif de rupture. Et li ñu leen di jaay, nit ñaa ngi koy jënd. Parce que les gens avaient envie d'avoir espoir, parce que li ñu fi yàgg gis doyul seen xel, doyul seen bët. Les gens avaient envie de voir autre chose, avaient envie de voir d'autres personnalités yi ñëw, ñu xam ne ñii am na lu ñu gëm te am na fu ñu ma mën a yóbbu Sénégal. Législature bii nii du mel comme ni législature yi passé.
Loolu kàddu waa République des valeurs la, wala sax bon, bàyyil ma wax Aar Sénégal, parce que turu coalition bi moom la ñuy yóbbu ci élection législative yi war a am 31 fan ci weeru sulet. Ki leen fi toogaloon doon Mamadou Aw, bokk ci cercle des cadres bu République des valeurs bu Thierno Alassane Sall. Moom lañ doon waxtaana ci lu jëm ci élection législative yi xam ne 31 fan ci weeru sulet gi la war a am, incha Allah. Ñu war a xam lii ci foofee ca pencum ndaw réew ma, ñan ñoo fay toog, ndax cohabitation dina am, est-ce que rupture en tant que tel mën naa am ak xaajaloo bile? Su fekkee day am, ñoom nan lañ koy defee? Yooyu yëpp ay laaj la yoo xam ne day des en suspens ci incha Allah yeneen émission, yeneen bloc d'information, dinañ ci jéem a andi ay leeral ak yeneen i gan, incha Allah. Bon nag mbokk yi, jox leen dig daje ëllëg, incha Allah. Léegi léegi tuutu publicité laataa ñu yegg si ci xibaaru nasaraan yi 19h45. Joxlante dig daje ëllëg ci àjjuma bi. Jërë ngeen jëf.